أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jërëjëfati Sëriñ Saalix.
Jërëjëfati Sëriñ Saliou.
Jërëjëfati Sëriñ Saalix.
Jërëjëfati Sëriñ Saliou.
Jërëjëfati Sëriñ Saalix.
Jërëjëfati Sëriñ Saliou.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ku tedd ki, ñu ngi amati mbégte bu baax ak kontante ci teew gin teewaat fii ci xadara bi ci weeru tedd wi di Rajab, tombe ak Kazu Rajab, di 27eelu fan. Ñu ngi sant sunu Boroom subhaanahu wa taala ci def gim nu def ñu bekku ci xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant ko ci def gim nu def ñu doon njabootuk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasul. Sant mbooleem taalibe yi fi teew ak gox buñ mën a bàyyeekoo fii ci Sénégal, rawatina ñi bàyyeekoo ba bitim réew, te mooy sëñ Yebal Jóob mi ak magam yu baax yi mu àndal. Ñoom ñépp ñu teewe jataay bi ngir def tabarrukan ci guddi gu tedd gii di Kazu Rajab. Bis bi bis bu yaakaaru la, bis boo xam ni dafa yaakaaru lool ngir kin ciy dàkk ay mayam, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ni Sëriñ Tuba daf ko duppee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko duppee njabootam gépp, ban koy dàkkante la sax Cheikh Mouhamadul Fadal borom ngëneel yi. Loolu lépp li ko waral mooy tawfeex ji sunu borom def ci moom, muy ñaareelu xalifa Sëriñ Tuba, wuutu fi Cheikh Modou Moustapha ci situation boo xam ni situation bu jafe la, waaye mu ànd ak mat ga ak dal ga ak xam-xam ba ak bëgg Sëriñ Tuubaa ga ba yóbbu yoon yi tey fii mu yegg si tey. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy boo xam ni lu mën na am moo ko gënal, mooy jumaam ju tedd ji mu fexe ba taxawal ko, muy jumaa ji ci Tuubaa. Nga xam ne sëriñ bi bokkoon na ci ay mébétam mottali taxawaayu jumaay Tuubaa, ba daana wax ni sama jumaa jii de fonk naa ko fonk koo xam ne bu ngeen ko tabaxul it malaaka yi dinañ wàcc tabax ko. Loola ak fonkam jumaa ji moo ko waraloon. Moo tax li mat a bàyyi xel mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, li ngeen di gis ci moom gën koo miin ci moom, muy li ñuy tuddee ay karaama alxaqiqiya, muy kiimaan yoo xam ni da koy jëf ci seen diggante ak doomu aadama yi, la nëbbu ca biir mu def ko di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ëpp. Ndax mbooleem ñi ko wuutu ginnaawam, li ko tàmbalee Cheikh Abdoul Ahad ba ci seen rakk ji ci mujj te donn Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke yaakaare teeg ëllëg, Sëñ Fàllu moo xàll yoon wi nga xam ni wala ñu fa lañu war a jaar ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ndax situation bi mu dajeel dafa jafe lool, ndax sëñ Modou Moustapha daa wuutu waajuram, wala bokk ka ñuy tudde waajuram. Kon day mel ni Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma daa war a wuutu waajuram, waaye Cheikh Mahamadul Fadal déedéet, mooy doon xalifab Serigne Touba. Loolu nag junj bu yaatu la boo xam ni pour mu nekkoon Yàlla ku mel ni sëñ Cheikh Mouhamadul Fadal rek la fi mënoon a teg situation bi demee nii. Ba tey mu yeggale yoon yi fii mu yegg. Loole yaa faadilan faddalakul xallaaxu yaa man bihi faaraqani imlaaxu, dañ ko koy faral di dàkkale lool ngir moom aji tasaare ngëneel ci jaam ñi. Turam wi Sëñ Fàllu, turam wi da ko wuyu ci ay jëfam, turam wi da ko wuyu ci yërmandeem, turam wi da ko wuyu ci tawféex ji nga xam ne moom la seq ak jaam ñi. Ba tax mu daan tasaare ay ngëneel ci digganteem ak yoonu murit, fexe ban respecté yoonu murit, fexe ban xam itam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Li ñuy wax bëgg mahabba, mahabbatu Cheikhul Xadim mooy bëgg Sëriñ Tuubaa dëgg. Sëñ Fàllu moo ko jàngale. Daa bëggoon Sëriñ Tuubaa ba jeex takk, ba yemale woon Sëriñ Tuubaa ak dara. Bëgg Sëriñ Tuubaa moo taxoon ñi nga xam ni ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa daaw leen wax samay rakk wala samay, danaan sama doomi sëriñ yi. Waaw, ñoom da leen tudde woon sama doomi sëriñ. Li ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mourtada, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daf daan wax sama doomi sëriñ. Ngir lan? Ngir fi mu teg Sëriñ Tuubaa jàpp na ni moom amul ay rakk, waaye li mu am mooy ay ñoo xam ni ay doomi sëriñ, ay sang la amoon. Jàpp gi mu jàpp waa kër Sëriñ Tuubaa ay sangam yóbbu woon na ko ci xam gi mu xam Sëriñ Tuubaa, mu yegg ci ni jël ak njuréelam jaay ko jënde ko ak taalibe. Loolee xam gum xam Sëriñ Tuubaa rek moo taxal mu def ko. Loola daal di koy jural tawféex ji toll ni ba mu jaayee juréel ga jënde ko ak taalibe, taalibe ga wuutu maqaama yu bare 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 digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax weer wi ñi ci feeñ tasaare ci ay ngëneel bari na lool, waaye ñun kin ciy tiitaroo ci weer wii di ko ci sagoo mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. Moo tax Sëñ Fàllu dañ ko doon faral di wooyee sax am pànk. Pànk ci olof mooy ku dul bàyyi dara mu jàll. Waaye buñ xamee Sëñ Tubaa dafa yor ay melakaan yu baree bare. Melakaani Sëriñ Tubaa yee, sañ-sañub Sëñ Tubaa, sañ-sañub Sëñ Tubaa digganteem ak jaam ñi, Cheikh Mouhamadul Fadal moom moo ko wane. Te nag nu yërmande ja yaatoo, may ye yaatoo ko, kiimaan ye yaatoo ko, na ngeen xam ne xam-xam ba it noonu la bare woon. Sëñ Fàllu bahrul ulum la woon, maanaam géeju xam-xam la woon. Sëñ Fàllu xakim la woon. Xakim mooy nit koo xam ni lu mu la wax rek nga mën cee teg baaraam ni téere la. Ay waxam dafa amoon xikma, xikma ju rëy rëy ju ci nekk joo xam ne mëneesu ko misaal. Benn mbokk ñëw na ni ko: Mbàkke, dama dégg ñu ni kuy tux boo faatoo lakk. Fekk na moom xam na sax nan la ñuy tuxee ak luy tux, xam na ko li mu bëgg a wax, waaye da koo bëgg a jàngal ci xikma. Mu ne ko: Loolu nuñ koy defee? Wutloo ko almet, tàlloo ko ko, ni ko téel muy jeex ba mu des tuuti, mu nar koo bàyyi. Mu ne ko: Su ma ko bàyyiwul damay lakk. Mu ne ko: Noonu rek ni nga ko téyee ba cigarette bi des tuuti ba boo ko bàyyiwul mu lakk, kon bu la nee boo ko jàppee lakk rek, xalaatal noonu lay demee. Dafa daan jàngale ci xikma, façon jàngin woo xëy ne foo ko takk weesu na ko, moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Moo tax guddi gii di guddi Kazu Rajab ak fi Sëñ Fàllu tollu woon ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, bu kenn sikki sàkk ci mbooloo mi ni foo toog lu mu xat-xat Sëñ Fàllu moo la ñaareel. Bu kenn sikki sàkk ni foo toog lu mu xat-xat, bu dee ñett la wër, Sëñ Fàllu moo leen ñeenteel. Te kenn ku nekk li muy ñeent lépp du ko tee doon kenn di Seex Muhammadul Fadal. Loolu mooy may sama borom. Sëñ Fàllu nag Weer yi mu feeñee nii dafay weer woo xam ni liñ ci mën a misaal dafa bari. Ñu bari sax danay faral di wax ni man damay faral di wax ni rajab bu nu ci Yàlla tawfiixul woon suñ fàllu sax, ragal naa ne rajab ñun danañ koy woote di ko màggal. Lu tax? Li dayee ci rajab moo bari. Weer wii ci lañu recevoir woon sunu waaja. Audience bi ngeen dégg, audience bi gën a riche ci audience yi ci weer bi la amoon, mooy diggante Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante ku tedd ki sunu boroom subhanahu wa taala ak yonent bi. Na ngeen ma diglu bu baax. Audience bi amoon ci seen diggante ñoom ñaar, na ngeen xam ni bis ni ki ci weer wi tey ci la amoon. Audience bi nag su ma ko dee nettali, kenn rek laa ci bëgg a jàngale, mooy Sëriñ Tuubaa. Audience bi su ma ko dee nettali, kenn laa bëgg a jàngale, mooy may yi sunu borom defal Cheikh Mouhamadul Fadal. Di ngeen xam maye lan moo ko waral ak Yàlla nan lay mayee nit. Di ngeen ko jànge ci audience bi. Audience bi nag daa ñor Sëriñ Tuubaa ba bind na ci. Audience bi dafa ñor Sëriñ Tuubaa ba bind na ci audience boobu. Xam nga bi ngeen di jàng jës bu da nga jàng xat xaasa faxra, lu ca topp min xiina asra bil jismi jahra bilaf tiraay, daal ni lan akrim bi rabbi asra bi xebbi laylan li xurbi maal baraay, teg ca lan xat baata yasri mudiima bisri. Xat min baadi tuhri fil anbiyaay, xat baata yasri mudiima bisri min baadi tuhri, mudiima bisri lil anbiyaay. La ca gën a yéeme mooy xat xaasa faqra min xiina asra. Boo demee ci alquran moom lu mu wax, Sëñ Tuubaa ko maandu la, subhaanallazi asra, asra lan bi abdihi. Waaye lu tax néewul bi rasulihi? Ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam am na ay tur yu baree baree bare. Bi mu ne subhaanallazi asra, daf ni bi abdihi. Yonent bi mursal la, nabiyu la. Bi mu ne koy déclaré, dañu ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nasira. Waaye bi mu ko soxlaa, daf ni bi mu ko soxlaa pour reñaane ko, daf ni bi abdihi laylan, al abdu la jiital. Lan moo tax mu wax bi abdihi? Ku tedd ki Sëriñ Tubaa bi muy yónni Maam Cerno Birahim Ndar, bind benn leetar di teggi tuuma ji nga ko teg, ñu daa bëgg a fital jihaad, def ay influence seen diggante ak tubaab ba pare. Leetar ba mu bindoon ngir di wane ci li mu ne ak fi mu ne, lenn képp la ca def: inni abdullahi wa xaadimu rasul. Man de jaamub Yàlla laa buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñëw daal ni rañaane naa sama jaam bi. Waaye xam nga li neex ci wax ji, Sëriñ Tuubaa bi wax mën na ne xaasa, xaasa mooy làq na, xaasa mooy làq na, mais dañu xadd xaasa. Xadd dafa am ay xadd, dafa am lu muy tekki. Dafa am xadd taxqiq, am xadd taqrib, am xadd taqlil, am xadd taksir. Xat dafay dëgëral wax, maanaam looy confirmer. Xat xaasa, xadd xaasa, maa ngi dëggal ni làq na moom yonent bi ci audience bi. Lu mu làq? Xanaa faxra, ay ndam, ay victoire, ay résultats yu baax. Fu mu ko làqe? Min xiina asra, keroog bi nu ko riñaanee. Foofu nag am sew bu ndaw, riñaane.
Ñun dañoo gis ñu mel ni boroom xam-xam yi, Ibnu Abbas, Ibnu Taymiya surtout, ak lenn ci ulamaaw yi, ñoom dañoo wax ni sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd ci biir gént gi, ñu yéege ko, waaye demul woon. Ñii ni ko déet, yonent sallallahu alayhi wa sallam sax dëgg la, yéege nañ ko, waaye Yàlla ruuxu doomu aadama la soxla, soxlawul jëmmam, ndax ruuxu ci lay joxe information yi muy joxe, moo tax ruuxu gi la yéege. Sëriñ Tuubaa ni noppi leen, dama ni sama waaje Yàlla jëlul ruuxu, jëlul ay gént, jëmm jëla ni nu seet mu fekke ko. Loolu moo indi bil jismi jahra bi daftiraay. Jismu mooy jëmmi doomu aadama. Ba noppi teg ca nag bil iftiraay ci lu dul duur, maanaam lu dul loo xam ni kenn da koo inventé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ ku tedd ki nee na audience bi ba mu cay dem, jëmmam ji la ni ñokket. Dañ ko fekk néegu Ummu Haani soxnaam, daaneel ko ci audience bi boobu ñu ngi koy préparé, xar dënn bi, def ay réglage, yóbbu ko masjidil haram, mu waat dem masjidil aqsa, min al masjidil harami ila al masjidil aqsa, war a waaj. Boo demee ci port bi, ci aéroport, avion bi balaa décoller dafay wër ci piste bi, day nekk di wër ci biir, di daw, di jaar ci yoon yi mu war a jaar. Du yëg moom, day daw di wër di daw, ñu koy régler fu mu war a jaar mu jaar fa ba war a décoller, doog a téen rek daal di yëg ci kaw. Léegi décollage boobu mooy al mi'raj, daw gi ci biir mooy al isra. Ku tedd ki Sëriñ Tubaa nee na audience bi ngeen di dégg bi muy am, dañoo xar xol bi, def ay réglage ci moom, waajale ko mu jóge Makkatal Mukarrama dem Jérusalem, nga xam ne li ëpp ci yonente yi fa la ñu tëdd. Ba mu demee yonente yépp taxaw mu jiite leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ni dee mu ne defal naa ko bala maa dem, daal di jaar Madiana, seeti fa yonente Yàlla Suwayb bu nekkoon, daal di dem ci désert bi Yàlla daje woon ak Muusa, bi mu naan ko ixla na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, mu def tabarrukan foofu. Dem ca Madinatul Munawwara gi nga xamante ni bii ni Madina fa lañ dëgëral la tànkam, mu def tabarrukan foofu. Masjidil Aqsa dajale yonente yi yépp, def ak ñoom, daal leen di jiite. Xam nga loolu mooy xat baata yësri yi, xat baata yësri yi min baxdi tuhuri mudima bisri filan biyaay, mooy subhaan, mooy minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. Mais Sëriñ Tuubaa ku xam sëriñam ba la, dafa xam ni muy waxee ci moom ba nga xam nekku fa sax, dañu rek xat baata yësri, fanaan na, fanaan na ci dox, fanaan na ci feeñal ay ngëneel digganteem ak yonente yi ngir tawfeex dem leen fa wan. Bu ngeen gisee mu naan wasaada fiihim, fiihim la wax de, ba noppi ni wabaana, daal ni anhum, doog ni wasiina anhum an irtiqaayi, yéeg na wasaada fiihim, ndax lam leen woon mat na leen sëriñ. Moo tax ba mu paree wa baana anhum wasiina anhum baxda irtiqaayi. Ak a mat a bàyyi xel. Waaye xam nga luy wax ji, ku tedd ki nee na ndax Yàlla moom la soob ci weer wii, moom bi muy régler situation yi, bi muy régler situation yi am ci àddina bi, situation bu ñëw rek day woo Jibril ne ko demal joxal ma ko yonent bi, ne ko lii lii mooy àtte bi. Situation asaka ñëw, mu yónnee régler situation bi. Situation yi takk sëy ñëw, mu yónnee aaye régler situation bi. Situation bu ñëw rek yable na régler situation bi.
Alxuraan di dunde noonu. Ba mu neex ko rek mu ne ko déet, taxawal, demal nga wool ma ko. Am na lu mu koy doyee, demal nga wool ma ko. Kon daa mel ni lim koy doyee loola du lu ñuy jox kenn, secret la. Moo tax sax la tax mu wane ni secret la mooy la tax mu wane ni secret la mooy lam ko dey, lam ko dey. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Kon secret la parce que du luñ mën a xam. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa, lu mu kenn xam ko. Demal nga wol ma ko. Diggante bi dem gi ak wujji gi nag lu ne xew na fi. Waaye sunu boroom dafa am ay pied, dafa am pied bu ñu tuddee alamul mulk, mooy pied bi ngeen nekk nii yéen ngeen di ko alamu shahada, mooy li nga xam ne dafay am ay témoins ci lépp lu ngeen jëf. Alamu shahada mooy moom ngeen nekk nii. Am na alamul xëyb. Alamu shahada mooy fin ne ñun benn la ci pays suñu borom ci monde yi, benn monde la. Am na fu ñu tuddee alamul malakut, mooy fa yonente yi di daje, mooy fa yonente yi di daje. Am na fu ñu tuddee alamul jabarut, mooy fa gaa yu baax yee di daje. Am na fu ñuy tuddee am na fu ñuy tuddee alamul am na fu ñuy tuddee alamul malakut, am na fu ñuy tuddee alamul jabarut. Damaa juum, mooy fa Yàlla di joxe ay sekkareem ña ko sopp. Waaye am na fu ñuy tuddee alamul izza, mooy fa mu ne te jaam mënul expliquer fa mu ne noonu fa nekke. Foofee nag la yegg moom Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Yow jóge nga alamu shahada dem alamul malakut, jóge alamul malakut dem alamul jabarut, fa muy séddale ay mayam. Léegi nag bu mu demee ba alamul, jóge alamul jabarut dem alamul izza. Moo tax Seydina Jibril moom nee na ko bi ñëwee ba sidratul muntaha, sidratul muntaha, mu ne ko man nag fii laa daan yem, mënatumaa jàll, fii laa daan yem. Xam nga ku baax ki Sëriñ Tuubaa moo tax bi vol bi di décoller def ni ay waay suural amini ànd ak maal amini ca kaw fawqal amini daal ni ilal lil asfiyaay dem na. Waaw, suural amini ndeysaan mooy signal lii, maal amini ci kaw fawqal amini, suura rañaane na al amini kun wóolu ko di rasulullahi, maal amini ànd ak kin am confiance ci moom di Seydina Jibril, fawqal amini ci kaw kin wóolu di alburaq. Aka xam ni wax moom Sëñ Tuubaa audience bi daf koo ñor. Suural amini mu ànd ak maal amini ma nga war fawqal amini lil asfiyaay. Moo tax ndeysaan maha dalala abdan jamala abdan jamala abdan jalala lil jaantak